Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum yéen ñi xam ne yéenay seetaan seen télévision Kifne TV, rawatina seen émission Tolluwaayu Jamono. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ziyaare képp koo xam ne kilifa diine nga wala kilifa aada, di ziyaare ki nga xam ne mooy kilifa gi, tonton Tafa. Ñoo ngi lay ziyaare bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, di ziyaare tamit ñi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi, équipe technique bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di tamit di ziyaar tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si hôpitaux yi, case de santé yeeg ba ñi nga xam ne tamit ñoo ngi tëdd seen kër, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ dellu seen njaboot. Waaye tamit damay nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nekk si maison d'arrêt yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla delloo si seen xel yi. Nee naa la jamono ji ñuy waxtaane saa su ne am na ñoo xam ne ñu ngi si niis tiis ak naqar. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla, fu ñu nekk yal na leen gën a fu ñu jógee, yal na suuf sedd seen kaw. Di jaale bu baax a baax a baax ki nga xam ne mooy kilifa bu ko jóge nekk si Tuubaa yi. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, rawatina ki nga xam ne mooy waa kër Sëñ Fall yi. Ñoo ngi leen di ziyaare bu baax. Nee naa la émission bi nii rek lay demee saa su ne rek fii seen télévision Kifne TV. Ma si ànd ak ñi nga xam ne nag mooy samay xarit, samay xarit. Waaw, macha Allah, nee naa la yéen saa su may toogee ak yéen nag damay bég. Maa ngi lay ziyaar bu baax a baax. Maa su nuyu naa la.
Soxna Ada, maa ngi lay fay, di la ziar bu baax, waaye di ziar ñi nga xam ne rek ñoom laa toogal, bokkal ñoom plateau bi. Su mel ni yaay Seex, maa ngi koy nuyu. Waaye di nuyu Mamadi, di nuyu équipe technique bi yëpp, maa ngi leen di ziar. Waaye di wax amiin ci ñaan yi nga xam ne moom nga ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak ñi ci hôpitaux yi ak ñi ci case de ñi ñu arrêté. Ñu leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm fa ñu nekk. Waaye nag di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan, mbokk téléspectateur Kifne TV, seen émission Tolluwaayu Jamono. Di am contentement nag, tey dama bëgg a nuyu ñi nga xam ne ñooy waa toog lii, sama jabar yi ne foofu, ma leen di ziar bu baax. Ku ci mel ni madame Fall, Astou Gueye, maa ngi koy nuyu. Ngoone, maa ngi lay fay, di la ziar, di la nuyu bu baax, di nuyu Jatu Fall, di nuyu Adja, di nuyu jabar, di nuyu sama rakk Assane, Assane Fall, maa ngi lay nuyu, ñu koy wax Astombe, maa ngi koy nuyu bu baax, di ziar ñëpp, di kontaan nag ci sama jeeg yooyu. Maa ngi leen di ñaanal la ñuy xaar ci ëttu Faaleen boobu, Yàlla na leen fa Yàlla defal ci barke Seydina Mohamed. Di nuyu ñëpp, di leen ziar, ah, ñi ñuy seetaan ñëpp maa ngi leen di bëgge. Waaye soxna Adama, bàyyiwaat la kàddu gi rek nga jàlle ko sama gaay yi.
Jaajëf, ñoo ngi lay fayaat bu baax a baax a baax. Macha Allah, nuyoo bi am na solo. Mamati, te yaa def ni si tagal bu vert bi. Ayca, fi nga fël baax na. Ayca.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli si yonent bi, damay sant sama ñaari waajur bu baax. Di ñaanal sama waajur bu góor fa mu tëdd, Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana sa àjjana firdawsi. Di ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba mu fekkee suñuy njëriñ. Di am contentement di jàkkaarloo téléspectateurs yi ñiy safoo seen chaîne Kifne TV. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di am contentement nag di jàkkaarloo sama njaate gi, xam ne damay namoo di pelloo ak yéen, muy soxna Adama maa Astu ak yaay Cheikh. Tey dañoo am gan nag, gan bu mag gan. Waa kay, waa damay jàll nag ba Touba, dëkk Cheikh Ahmadou Bamba boobu, Xaadim Rasul. Di nuyu sama bàjjen ya fa nekk, muy Ngoya Fay ak Fadaaru. Ñooñu nee naa bàjjen ay baay. Damay nuyu tamit sama bàjjen Sode, nee naa ko dama ko fàtte benn yoon. Waa kay, ñooñu maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, soxna Adama.
Maa ngi lay jaajëfal yow tamit bu baax a baax a baax. Nee naa la te émission bi day ala daw me, ndax dañ cee am ndeysaan benn invité boo xam ne ku jër invité la. Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax, yaay Cheikh. Ñu la dala di la naan bisimilah, ëxlan wa saxlan, dalal ak jàmm.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Asalaamaaleykum. Waaw, ku ci nekk maa ngi lay nuyu ci sa tur ak sa sant. Vraiment, wax dëgg Yàlla, ngeen yaatal ma. Wax dëgg Yàlla, yaatal bi ngeen ma yaatal nag, ah, nañ ko def ci doole Sëriñ Fàllu, ndax Yàlla mën na lépp. Waaw, ku ci nekk daal maa ngi lay nuyu di la sant, di sant tamit borom kër gi nga xamante ne nii moo sanc te wax dëgg Yàlla te da yaay Seex. Waaw, kenn meru, bëggul kenn mer. Wax dëgg Yàlla, ma leen sant di leen gërëm. Di sant samay waajur tamit. Man tamit sama yaay bi mu génnee àdduna, même pas 4 mois la. Ñu koy wax Ndawa Njaay, ma koy ñaan Yàlla na suuf oyof ci kawam ci barke Sidina Muhammad. Sant sama papa, papa Ndiol, maa ngi ko sant di ko gërëm. Waaw, di leen sant yéen ñëpp nag.
Jërëjëf, jërëjëf, ñoo ngi lay fay bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu tamit ki nga xam ne nag mooy Ndey Daat, nekk ba diwaanu Mauritanie, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu tamit képp koo xam ne rek yaa ngi safoo émission bi, ñu ngi lay nuyu. Tey jii ñu indi thème bi nga xam ne mooy thème bu am solo, ah, muy xarit. Mu nekk loo xam ne tey ren ji wala jamono ji, macha Allah, doy na waar, ndax léeg-léeg da ngay gis koo xam ne day tuddee nit ki ne xaritam la, fekk du xaritam, àndandoowam la. Waaye léeg-léeg tamit nga waxtaan ak nit, nga partagé ak sa vie privée, mu xamal la lépp, bés ñëw mu weer la, mbaa mu jël sa li nga doon wax yi mu tasaare ko. Tey jii loolu la ñuy waxtaane, ndax xarit am na am déet? Tey moom la ñuy waxtaane. Mamati, ma bëggoon a wax rek, kan mooy xarit?
Waa soxna Adama.
Xarit dafa nekk lu yéeme. Si li nga wax noonu, li baatu xarit. Xarit dafa war a sincère. Xarit dafa war a nëbbal li nga xam ne mooy secret de famille. Waaw, xarit dafa war a nëbbal li nga xam ni mun ngaa dund ba dee te kenn du ko xam. Loolu mooy xarit. Xarit dafay am bàmmeelu biir. Loo ko wax fii ba ren di déwén, da la ko war a dencal. Loolu mooy xarit, soxna Adama.
Loolu mooy xarit. Ma su loo si sànni même question.
Soxna Aada, di kontaan rek. Saa su ne ma toogee ci tolluwaay jamono, chaque jour daf may gën di yee.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ndax depuis ñu commencé émission bi, dama ci am inspiration yu bëri. Muy gën maa delloo si, ma gën a xam lan mooy àddina. Parce que buñ ne dara am na rek, buñ ne bul ne amul, danga naan gisuma ko. Comme li ngeen wax rek, xarit am na.
Am na.
Waaye am na àndandoo. Xarit dafa am. Ndax man am naa xarit. Depuis xale ba tey ñooy ànd. Am naa nag ay àndandoo. Mais dama am xarit, xarit boo xam ne dama nekkoon ci jafe-jafe. Ñëpp daw. Moom rek laa gisoon.
Loolu mooy xarit.
Ma koy nuyu di ko ziyaar bu baax. Bintu Ngom, du ma ko fàtte. Kooku saa su ne sama xel day ne ci moom. Depuis xale ba tey ñooy ànd. Ñun ñaar nag dañu yem jikko. Dañuy ànd raag ba naaw. Mais kenn du dugg suñu diggante.
Loolu mooy xarit
sax. Am na xarit, am na, waaye àndandoo yi am na. Ñu bàyyi rek soxna Aada jàll yaay seen.
Waaw, waaw, waaw.
Am na yeneen yu ne ci kanam, ndax comme te man maay madame Ka.
Madame Ka.
Ay kaay
Wallaay.
Yaay Seex ñoo
nga wax noonu dëgg la. Parce que jamono ji boo xoolee, man sama gis-gis, xarit amatul, àndandoo moo am. Ndax li tax àndandoo moo am mooy, léegi da ngay ànd ak nit wax ko sa secret. Sa secret ba nga ko wax, yaa ngi may dégg, waxee ko sa biir néeg bi, mais bu subaa da nga ko fekk ca marché ba. Loolu lu bari la. Kon bu ma nee la xarit amul rek, na nit ñi d'accord ne xarit amatul. Bu njëkk ba amoon na, mais dootul léegi. Dootul léegi.
Xarit amoon na, waaye léegi.
Temps amoon nay xarit, mais ci temps y en a pas de xarit.
Xarit amoon na, waaye léegi amatul. Waaye mu mel ni na daa bëreetul, waaye ndax na bu ñëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Waaw kay, bu yëpp yemoon am ñu gedd seen cër. Kan nu mu ko amee woon moo bëreetul. Moo tax léegi nit ñi dañoo war a def attention, ndax léeg-léeg nit ki mbubboo sax ñëw ne la xaritam nga, fekk du doon sa xarit. Ndax day ñëw pour rek xam ay information si yow, wala foo dugg mu koy xam ngir rek yàq sa der, wala tamit waaw. Mu bëri tamit si li nga xam ne nag mooy ñi nga xam ne dañuy sëy. Ndax nee naa la nit ki booy sëy bu def kenn xarit, jëlal def sa goro ak sa njëkkee xarit. Waaye da ngay bàyyi sa goro ak sa njëkkee sa biir kër ga, dem ca àll ba def ko xarit. Tey jii mu ñëw ngay wax sa vie privée, ne ko lii booy dem wuti ay ñaan, yaa ngi may dégg, sa njëkk yeeg mu wasaareel la ko, li sa goro yi sax di la def wala sa borom kër di la ko defal, ba bés ñëw mun a dongeet sa jëkkër. Ndax foofu xarit am na fa dëgg-dëgg? Waaw kay, waaw.
Dafa am, soxna Aada. Comme li nga wax rek. Maanaam jeeg buy sëy, da nga war a am kilifa.
Waaw.
Ñàkk kilifa tamit jur na lu bëri. Comme li ma wax, comme te man maay madame Ka.
Waaw, borom kaay.
Wax lu nekk daf may leer. Kii dafa nekk ak jëkkëram, appartement bu mag. Mu jël xaritam ak rakku xaritam, héberger leen ci biir këram. Jëkkëram neewu ko waaw, neewu ko déet. Ka mu foogoon ne mooy xaritam, ba mu jël ko héberger ko ci biir këram ak rakkam. Kooku ndeke mu ngi jël rakkam googu boole ko ak jëkkëram ñuy génne. Te kooku mu defoon xaritam, xamoon na biiram, xam biteem, xam lu muy dund ak jëkkëram, xam mitit bu muy dund ak jëkkëram. Mu dem jël rakkam jooju may ko ko, mu nekk ak moom.
Ëpp na.
Keroog bañ ko annoncé nekk sa jëkkër kooku lay takk, dafa sedd guy.
Wallaay.
Moo tax booy sëy da nga war a am kilifa. Dafa am solo. Ñàkk kilifa moo tax mu dem jëli koo xam ne bokku leen Aadama ak Awa, ne sama xarit la.
Indi ko ci biir kër.
Héberger ko sa biir kër ba. Keroog bi ñu koy takkal wujj, jëkkër jaa ngi Màkka.
Cey.
Cey.
Màkka la dem. Bi mu tukkee dem Màkka, si la yónnee ndaw sa ñu takkal ka ka.
Est-ce que
Ba nganale gi jotee keroog, kenn nganalewul loo xam ndax da doon ruube si nganale ga, ndax fa mu foogoon ne foofu bu jëm du fa jóge, foofu la ko jëm jóge. Ndax ka mu foogoon ne mooy xaritam moo ko taraayir, xam biiram, xam bitim, taraayir ko, jël rakkam may ko ko, muy sëy ak moom ba jommi Yàlla tey. Moo tax jeeg buy sëy da nga war a am kilifa.
Déggal rek.
Du ku ne nga war a am xarit. Xarit baax na sax, parce que xarit am na, mais ka mu foogoon ne mooy xarit tey loolu Waaw, mooy rek cas yi ma wax ne man li ma am ci ay cas dafa bëri.
du xaritam. Dafa bëri.
Chaque jour dama ne su ma jàkkaarloo caméra bi, lépp lu may wax lu ma leer lay Ma bàyyi soxna Adama jàll.
Ndeysaan. Ay ca waaw, ba léegi Mamati gi dégg nga li kii wax nu mu tuddati ma asu tey ji yow ji boo doon wax nii si koo xam ne tey ji Am bàyyi, dafa bàyyi seen waa kër dem si mbedd bi di leen ut ay xarit ba ñu xamal la lépp, wasaare sa vie ak yëpp. Est-ce que tey ji yow nga nekk si biir kër gi def say njëkk ak say goro xarit, gënul nga dem si mbedd ba di si def xarit ba ñay wasaare say vie si mbedd bi?
Waa soxna Adama, nee naa réew mi ñu nekk nii, ku sàggi sab sag gis ku nëbbab sagam. Ndax jamono jii ñu nekk nii, yaakaar naa ne fi mu ne nii, xarit amoon na sa yee temps comme ni ko yaay Seex waxee. Waaye yii temps ñu nekk nii xarit amul. Ndax da ngay gis nit nga jox ko confiance lool, nga wax ko sa biir, wax ko sa biti. Soo génnee si mbedd bi, bu soobee Yàlla, boo demee marché moo la fay jiitu. Danga naan sama wax bi lan moo ko fi indi? Nekkate ka nga wóolu, ka nga jox confiance, kooku moo tasaare say wax. Ndax ñun jigéen ñi, yaakaar naa ne ñun dañoo gaaw a am confiance ba ëpp si suñuy xarit. Am na ay xarit, xarit nag am na. Xarit ba léegi am na. Na ndeysaan man nee naa.
Mais bareetul.
Waaw, man am naa xarit ba léegi. Nee naa Njaay Jaata Njaay, kooku moom du mus a sàggi sama sag. Ak Saw Pula Jéeri borom nag ak meew, kooku tamit du yàgg, du mus a sàggi sama sag. Kooku tamit sama xarit la lay doon fii ba suba nag. Xarit mu ngi am ba léegi, soxna Adama, mais si taa xarit amatul.
Am na ba tey, ndax man fu ma àndu démb ba tey ñoom laay ànd.
Waaw, si yee temps.
Waay waay waay.
Sama xarit, samay xale ba tey ñoom laay àndal ba nii ñu màgg. Kenn ku ne nag du jay morom.
Dëgg la, loolu mooy xarit.
Ci ñun ñoo ñuy ànd noonu. Du ñu jayante.
Waaw, sa yee temps la woon.
Waay waay.
Waaw, jamono temps nag.
mais Waaye xam nga lu tax lu indi yee temps yii temps? Soo bàyyi da nga daan àndal sax ndaw.
Waaw. Dem ba màgg.
Ut xarit.
Waaw.
At bu ne nga am ci xarit.
Waaw.
At bu ne nga présenté kii sama xarit la. Waaw, buñ la weeree yaa weer sa bopp.
Waaw, mu ngi noonu.
Ndax ki nga doon àndal sa xale, ngeen di ànd ci dëgg. Bu ngeen màggee, Kooku du mas a sàggi sa ba ngeen di dee.
Dëgg la. Waaw.
Waaye nag boo yoree say jikko, bés bu ne nga am xarit, lu ñu def nag yaa ko teg sa bopp.
Ah, dëgg la, dogguma la Yàlla bu la Yàlla, dogguma la Yàlla bu la Yàlla dog maasu fa laay ñëw rek, ndax léeg-léeg di nga gis koo xam ne day ànd ak ñaar ba ñett, ñoom ñëpp ñu doon groupe, waaye da ngay favoriser kenn ba ñeneen ñi fa nekk dañuy am benn rancune bu am seen diggante, ndax dañuy naan kii xamaluñ wala kii lay ànd wala kii la gën a favoriser. Day tax ba ñoom dañuy mer ba dañuy commencé di yàq seen der, benn jalousie day am si biir. Ndax loolu tam yaay Seex, yow mii di ànd nit ki war nga ko éviter, comme ngeen di ànd ba muy doon ba mu dul dara, yéen ngeen doon ñett wala ñeent, ngeen dem ba si yàgg yéen ñaar ngeen beru di wax.
Dëgg la.
Bu demee ñi ngeen doon àndal sax dañuy dem ba di yàq seen, waaye li ngeen doon partagé ñii kenn du ko xam, dañ koy génnee. Yaay Seex.
Dëgg la, gis nga Adama, li nga wax lépp dëgg la. Bu ne xar am na, xar amul. Dëgg la, fu ndox daan taa rek, heure boo demee fekk fa
tepp tepp.
Dëgg la de.
Am déet. Waaye xar dafa nekk loo xam ne tardement la daal.
Dégguma.
Xoolal, j'aime pas àndandoo.
Dégguma.
Damay la j'aime pas gauche droite gauche droite. Gis nga nit ki boo nekkee jeeg, defal sa xarit sa jëkkër. Benn.
Dëgg la tamit, dëgg.
Nga jóge fa say doom na nekk sa xarit.
Ndeysaan.
Wala ngay génne di taxawal la ko waxtaan, doo def sa fataaya sa normal.
Waaw waaw.
Sa suti ko cëp.
Acca.
Am déet.
Ok.
Àndandoo ak say doom. Ngeen kaf ree. Naan seen ataaya.
Waaw.
Cayin bi nay tege saa su ne.
Ñaw.
Cayin bu dee tege, barke Serigne Touba doo soxla xarit.
Man naw ma.
Wallaay.
Man soxlawu ma xarit.
Ah, cëp.
Man xam ko sama xarit. Man sama góor gu ñaawul gee mooy sama xarit.
Ñaw.
Ñoo jël waaye maam sama xaadim am sama sëñ Fallou.
Waaw waaw.
Am sama maam Jaara Buso.
Ñaw.
Man ñooñu laay def xarit.
Ndeysaan.
Barke Serigne Fallou.
Kon Yaay Seex, kon yow doyatoo dara sa xarit yow.
Dëgg neexut, dëgg neexut. Ay Seex.
Yow bul doyee dara xarit.
Déggoo li ma la xoolal, fi mu nekk nii zéro stress ci xarit. Wala déggoo li ma la wax? Soxla ma xarit.
Tey fii toj.
Tey fii toj.
Émission bi day
Émission bi day daal di ala daw me.
Ba zéro degré.
Maasu, dégg nga li yaay Seex wax de, kon am na solo. Maanaam waaw, ayca ayca ayca.
Yaay Seex fu mu teg waxam Comme ni mu wax rek, jeeg buy sëy, sa jëkkër moo war a doon sa xarit.
foofu la.
Waaye nag donte sa jëkkër war a doon Bi ngay avant ngay sëy am nga koo xam ne nii sa xarit la woon.
Du tere. Waaw.
Mais boo sëyee, sa xarit boobu du fa jóge. Waaye li tax ñu ne nag jeeg buy sëy sa jëkkër moo war a doon sa xarit.
Sa goro sa njëkke.
Sa jëkkër sax surtout moo ci jiitu. Ndax borom njëkke yi léegi am na ñu ci réglé, am ñu ci déréglé. Sa jëkkër jooyu nga jël ko def ko sa xarit, mu war a doon sa xarit, foofu nga teg sa tànk, foofu la.
D'accord.
Parce que la nga laan waxante ak sa xarit bi ci biti, mën nga ko waxante ak sa jëkkër.
Waaw.
Ngeen trouver solution. Bu naqaree yaa sa jëkkër la.
Bu neexee
yaa sa jëkkër la. Waaye nag am na fooy toll, di nga am xarit boo xam ne yéen a laa nekk démb.
Tey soog a ñëw.
Xam nga wóolu ko lool te xam ne kii xarit la démb. Am na fooy toll, kooku rek nga war a mën a toog waxtaan ak moom. Lu mënta ñàkk nag, faaw dafay am. Jëkkër moom Jigéen moom buy sëy, jëkkër rek moo war a doon xarit. Waaye am na fooy toll, xarit ba ngaan àndal démb, xam nga ci dëggu, ngeen di ànd ci dëggu ak dëgg. Kooku war naa am loo xam ne nii mën ngeen ko waxtaane. Waaye nag bu dee da nga dem ba am jëkkër, bëgg a génn amaat beneen xarit, buñ la weeree yaa weer sa bopp.
Aca, wax nga dëgg, dinaa dëgg. Nee naa la yow may toog di pell ak yow rek, daf may indi li nga xam ne ndax saa su ne rek dangay wax fu nga koy teg foofu, foofu la. Nee naa la yaay ma asu borom kaay, lépp looy wax rek day am fu mu tegu. Macha Allah, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xam ne nag mooy sama xarit, mooy sama xarit di sama meilleur ami, soxna Fat Gadio. Kooku mention spéciale à toi. Jëlee nga fu ma fu sori, barki Serigne Saliou, di ma defal loo xam ne sax ñi ma bokk ak ndey ak baay defaluñ waaye wala xamuñu ko. Du ma jàmmat mukk si kaw si wetam, ndax fu ma ko jàmmatee balaa guddi wala bëccëg mu ñëw faj ko. Moo tax damay dem ba rus ba du ma toogati sax di jàmmat. Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, yaa ak sa borom kër, di la ñaan Yàlla ngeen am ay njaboot yu barkeel. Ñuy waxtaane saa su nekk li nga xam ne mooy seen thème rek di xarit fii seen télévision waa Kifne TV. Nii rek saa su ne rek di indi ay thèmes yu am solo di ko teg si table bi, ñu koy daal di waxtaane. Mamati, yaa ngi ca wala déet?
Ah, maa nga sa de. Affaire xarit rek.
Waaw.
Daf may neex.
Mamati, daa am ku ma doon expliquer, mu ne moom moo xarit bi ñoom dañ doon ay xarit lañ daal. Waaye ku góor ki daa dem fas ku jigéen ki. Ñoom ñaar dañuy dem di ànd di ànd, te nekk te ku góor ki jàpp na bés, jàpp na bés. Yaa ngi dégg? Ba takk xarit bi. Waaw kay, te moom yëgu ko. Xam nga mu doom ji tasanteeg benn mère, mooy ndeysaan, mais yoo xam ne boo leen bokkalee rek ñu lay tagg ak yooyu nga leen di defal. Naan ko mbaa yaa ngi waaj seen xew bi? Mu ne ko xew lan? Mu ne ko ah, sa papa muy fas diw. Noonu la ko, waaw kay, noonu la ko ku jigéen ki yëgee. Ndax góor ñi tamit yàquñu li nga xam ne mooy diggante xarit ak moroomam? Est-ce que amuñu tam benn part de responsabilité?
Déedéet, si ku Adama, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Si ku jigéen ki la. Ndaxte su amoon fulla gi mu war a am, am fayda gi mu war a am. Man dangay nekk sama xarit rek. Waaye doo jël sa benn bët bu ñaaw di ko xool sama jëkkër. Ndaxte mën naa laa may loo xam ne, mun nga ñëw si kër gi de di def va-et-vient, di dem ak a dikk. Ndekete yow loolu indiwu la fa. Sama jëkkër nga doon xool. Waaw. Loolu tamit du xarit. Ndaxte
Mais Mamati, nit ki boo toogee naan ko sama jëkkër lii la ma defal, lii la may may, lii ak lii, alors que moom amul loolu. Ah, boo ko koy wax à chaque fois di ko wax ne moom mën na dem ba ñee la, ba nangu sa borom kër, ndax la may bëgg la ngay am, loolu lay bëgg am.
Waaw, foofu laay ñëw, soxna Adama.
Waaw, waaw.
Danga maa dog, waaye foofu laay ñëw, ndax man loolu nga gis, loolu ngay wax noonu. Gis naa ko, gis naa ko ku ko dund sax. Mu metti lool ba dara dul woon dara. La nekkoon ak jëkkëram. Di juga ka daanu. Dem na bay jaay këriñ si buntu këram. Barke Sëriñ Fallou laa lay waxal nii.
Rawal, rawal.
Jëkkëram laa la wax, buum na ko, yóbbu ko ay kër fayam, ni ko toogal foofu ba ma dem wuti ji, su ma ñëwee ñu bokk. Waaye jabar ji di juga ka daanu rek. Xaritam boobu nag kole woon ko ñàpp. Billaahi, mu mel ni ñoo bokk ndey ak baay, ndekete lim ko kole yëpp mu ngi xaar jëkkër ji am mu nangu ko.
Loolu du xarit.
Loolu kay du xarit.
Laa lay dëggal nii de.
Waaw.
Ba demee ba jëkkër ji am looloog loola nag, mu ni ko du maag yow, tey dinaa fexe ba nangu sa jëkkër. Xoolal loolu.
Kooku du xarit, àndandoo.
Lu ko gën a ñaaw.
Te ñoom ñaar ay xale, ay xarit lañu woon de, bañ nekkee xarit ba léegi.
Lu dul dëgg da dul yàgg.
Day yàgg.
Xam nga lu dul dëgg.
Du yàgg.
Day feeñ.
Waaw.
Xam nga man dafa amoon ay ñaari xale yu góor yu laan ñëw ci man. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla di leen may, man su ma gisee ni su ma ne du waaji rek du waaji.
Dëgg la.
Kenn ki moo ma daan seet. Ñuy ànd ak ñoom ñaar di ñëw ci kër gi. Bi mu ñëwee daf ma présenté na ma kii bi ñuy xale ba tey ñooy ànd.
Ndeysaan.
Ma gis ni waa ji di doxalee ak moom, mais waa ji ki nga xam ne moo ma présenté ne xaritam la. Man leer na ma li waa ji def xamu ko.
Dëgg la.
Ma ne ko, mu ne ma naa, ma ne ko kii du sa xarit. Mu ne ma da nga juum, kii bi ñuy xale ba tey ñooy ànd. Ma ne ko kii du sa xarit. Te lu tëw a xam daa yàgg. Daa yàgg dara. Bés dina ñëw kii dina la wan ne du sa xarit.
Dëgg la, loolu dafa am.
Daka defal bu ne weng.
Ndeysaan.
Mu waaxu ñëw ba ci man, ne ma kii bi may ànd ak moom ay at yëpp mosuma ko xam. Tey laa xam ne kii du sama xarit.
Nit dafa lëndëm.
Dafa lëndëm.
Mu ne ma bi ñuy xale ba tey ñun ñaar ñooy ànd, waaye kii du sama xarit. Ma ne ko ba ma ko xoolee ne ko jàkk, nga ne ma ñooy ànd depuis xale, laay ne kii du sa xarit. Xarit dafa am, àndandoo am. Nit nag dina la topp ci bi ngay xale ngeen di ànd, fekk intérêt la la toppee, waaye du xarit.
Confiance bu ëpp.
Intérêt. Yow yaa koy jàppee sa xarit, waaye moom intérêt la la toppee.
Waaw, soxna Aada. Keroog bi nit ki xamee ne kii du xaritam, dafa ñëwaat ba ci man. Ne ma maasu doo nit. Ma ne ko ankay, am na ñoo xam ne Yàlla du leen di may bu ñu xoolee, bu ñu nee nit jàkk xam ki nga doon. Ba nga ma ko indilee, ma ne ko jàkk laaj la ne kii du sa xarit.
Loolu day am.
Mu expliqué ma lam ko def. Def ko lu rëy nag. Sosal ko sos bu amul fen. Ba pare jël waxam indi ko ci nit ñi.
Gis nga.
Nit ñi di xoolee nit ki bët boobu, fekk moom moo ko def. Jour boobu la xam ne kooku du xarit, du xaritam, te jour boobu la ko bàyyi, te ñoo doon ànd depuis xale. Gis nga des fois ngay ànd ak nit comme ni wax léegi.
Waaw.
Sa intérêt, dafa am xale yoo xam ne intérêt la ñuy toppee nit ba ni ñuy màggee.
Dëgg la.
Nitu intérêt dafa am.
Ndeysaan.
Intérêt ngay toppee nit, mu foog yow ki nga àndal, mu foog ne xas kii sama xarit la, fekk du xaritam. Ma bàyyi Maam Mati mu àggal rek, ñëw ci xam ne ñu xam ne àndandoo am na.
Dëgg la.
Waaye xarit ba tey mu ngi am.
Waaw, foofu laay ñëwee, maa asu. Ndeysaan, ku góor ki nekkate moom tamit bàyyiwul dara mu sedd. Lu ko ku jigéen ki def rek, moom tamit neex na ko. Bu jëkk bu jabar ji génnee rek, moom tamit mu nekk faa rek. Xam nga rek diggante ji góor ak jigéen. Affaire foo yu ëpp dafay daal di am. Ñu toog ba benn bis, ñu tëdd de ba suuf sedd. Mu ni ko waa diw, mu ni ko ah, mu ni ko diw neex na la. Xoolal ma loolu, waaw.
Moom jëkkër.
Jëkkër ji wala ku góor?
Jëkkër ji.
Waaw.
Moo ni ko diw, diw neex na la. Mu ni ko diw, ankay neex na ma kay, ndax ba ñu nekkee xale ba léegi ñooy ànd. Ba mu nee cëpp fii ba léegi ñun ñaar ñooy ànd.
Waaw.
Mu ni ko ah, kooku ku la ko takkaloon wujju doo jël.
Déedéet kay.
Ak sëñ Fall, xoolal ma boobu wax.
Mu doon
Mu ni ko diw, sama xarit nga ma koy takkal wujju. Ah déedéet, diw xoolal keneen.
Fekk xam na biiram ak bitim.
Gis nga, xam na lépp. Nekkate ku jigéen ki mu ngi ruudu si suuf rek di ko lekk.
Billaahi.
Waaye ku góor ki muusul, ndax moom bu ko nee ba xam buñ la ko takkaloon wujju dina la neex.
Waaw.
Kon kooku xam nga ne kooku takkagul.
Mooy
Ne bu doon takk, bu bëggoon takk du ko tàgg, day takk ba pare ñu wax ko.
Lu tax mu laaj ko loolu? Takk bi am na ba pare.
Ah, am na ba pare.
Ndaxte doo ay doomam moo ñëw ni ko yaay, mu ni naam, mu ni ko kër diw de, kër tantay diw de, romb naa fa sama oto papa. Mu ni ko sa oto papa. Nekkate jour boobu la ku góor ki dem Añi woon.
doon takk.
Te booba takk na.
Te boobu
Te boobu takk na ba pare, te waxu ko ku jigéen ki. Ba mu am ñetti fan, si ñetteelu fan bi si la koy wax loolu. Xoolal loolu, xam nga ni loolu du xarit.
Loolu ma
Loolu du xarit. Liñ naan xarit, bañ naa jaar si tur bi sax, waaye loolu du xarit.
Mooy
ndax ñun jigéen ñi ndeysaan, ñun luñ ñu def rek dinañ ko def, dinañu ko defati, ndax dañuy jël nit jox ko confiance ba mu ëpp. Def ko, jox ko suñu biir ak suñu biti. Wax li ñuy tëdd ak li ñuy fanaanoo yépp. Ay waay, nañu wàññi tuuti, waaw, secret yi.
Sa secret. Secret yi.
Ka ngay jël sa secret ni ko tàññ si jëwam. Su paree moom moo lay tàggee sa marché ba. Wala moo lay toogee si grand place yi. Wala moo lay toogee si xew yi. Wàññi leen xarit.
Waaw kay.
Man sama jëkkër mooy sama xarit ak samay doom. Xarit biir, ndax kooku doy na ma. Soxna Adama.
Ay, fi nga wax foofu am solo, sa jëkkër mooy sa xarit. Ah yaay Cheikh, gis nga Mame Maty lu mu expliqué. Mu mel ni ne kon ni ma ko posé woon sànq rek, mu mel ni ne góor ñi tamit ñoom dañuy yàq diggante. Ma bëggoon rek nga am loo si kaa wala loo si waxtu si góor ñi, xale yu góor yi.
Wallaay dëgg la.
Xale yu góor yi dañuy kii de.
Xam nga bu dee Bëgg diggante bu yàq góor a ko yàq.
yàq diggante de.
Ndax i tax diggante bu yàq góor a ko yàq mooy da ngay lay fekk ak sa xarit ngeen nekk xale ba nekk mag, li naan petit ba grand. Ngeen di ànd di fot def lu ne. Ndax yow su fekkente ne yéen a ngi nekk seen jàmm rek, ndeke góor ga moom am na lu muy xool te am na fu mu yóbbu bëtam. Fa mu ko yóbbu mooy lan? Taqal ak sa xarit weesuwul, yaa ngi may dégg, mu ñëw takk ko. Su ko takkee ba àdduna ba fu di fel, seen dëkkandoo dootul neexati ci àdduna. Ndax man ko ma ko defoon dootoo ko tollanteeti de. Man ko ma ko defoon, man yaay Seex, dootoo ko tollanteeti. Yor sama kii di raam di daan, di jóg di daanu, mënuma dara.
Ndeysaan.
Ah soxna Adama, ngay sonn Sa bëti tuuru fa.
Billaay, ko def de.
Boo rafetoon mbaa nga jekk lool, macha Allah, fi mu nekk ni sa lépp rës na. Jigéen ndox la.
Aka jonga ma sa si xale sax.
Jigéen ndox la.
Aka jonga ma si xale.
Nga ñu xale bu ndaw buy xamante ni yaa ngi may dégg dara am fettagul. Nga dugg ca.
Waaye kooku yaay Fall Billaay kooku yaay Fall léegi yaay Seex.
Waaye moo la rey waay. Ba tey ma nga ca. Ba tey ma nga ca.
Ba léegi mu nga sax.
Kii mooy ndaanaan.
Billaay ba léegi mu nga sax, boolewul ak dara ki wax nag.
Kooku nag lañ
Ah boobaa ku jigéen ki moom mooy rus rek.
Ba ruus, xam nga fu mu mujjee?
Fa mu mujj?
Demal ma dem ndax suñu sëy mënul nekk.
Parce que am na kersa.
Ak sëñ Fallou.
Xanaa xamoo xool du Xool du oom bañ koy bës.
Gis nga.
Moom ko góor lu taxoon mu dugg ci
Lu tawul xam nee na olof nee na lu tawul xam daa yàggul.
Daa yàggul.
Loolu la.
Ci dugaloon.
Kumpa moo ko ci dugaloon, soxna.
Xam nga am ñoo xam ne dañuy gis yow ku jigéen ki léeg-léeg sax. Ndeysaan, ku jigéen ki sag naan borom këram moo ko defal lii, moo ko def. Yàlla mi xam na ne joxewul ñaata fookin.
Kay dëgg.
Ah, yow mu la ñëw di sagal borom këram si war nga teg na ne yow mii sa borom kër ku góor kee ko defal, fekk yow moom moo defal boppam. Boo demee nag ba dugg si ngay xam ne lii kii du waaja. Waaw kay, Yàlla boo ci am nag tout tànk boobaa nag di nga bëgg a génn mu tëla.
Gis nga.
Waaw kay, moo tax lépp loo dugg tamit rek na nga koy xoolaat bu baax a baax a baax, ndax ñun jigéen ñi fii dañuy nekk di suturaal yi nga xam ne mooy borom kër yi. Des fois nag loolu la defal dara nga jóg, ah, lii de moom moo ma ko defal, da nga koy sagal. Léegi nag kee da lay ñëw ñee la teg na moo la ko defal, mu ne ak xaar mu dugg si, mu dugg fekk yoo naan c'est dommage.
Nga daje góor gu gore.
Waaw, neex a sagoo, dëgg la.
Góor gu neex a sagoo am na.
Dëgg la.
Waaye am na ñu ci baadoo la. Waaye am na ñu ci baadoo la kay.
Ay waay, maasu dina ma daaj.
Waaw, am na góor ñoo xam ne booy sagale May sagal lépp lu ñu am, lu ñu mën ci def, dañ xalaat seen aawa, ndax bés bu ne mu sagal leen.
Dañoo baadoo la. Ñoom dañu xalaat démb de.
Defaluñ leen dara, am na ñu dul fàtte démb. Waaye am na ñoo xam ne tamit li leen ciy dugal muy yenn xale jigéen ñi, comme li nga wax léegi rek. Dafa am xale jigéen ñoo xam ne bañ ñu dara. Ndax yow nooy jëlee nit mu ne sama xarit la, nga ne xaritam ngay suufu jëkkëram ba sëy fekk la.
Kooko seexluwul.
Kooku bañ kaay ma xamal la, dugg na ci sëy ba waaye du ci neex la ba abadan. Moom moomu ci toog noonu di sëy, ndax nam ca duggee noonu du ci am jàmm.
Moo taxit taxawaay.
Man bu ma gis fan yee passé lañ divorcé, même pas 3 jours. Kooku moo ndaw si ay xarit keus lañ. Dañ daan ba si ndaw see dañ daan def ay gàmmu sax, mu yóbbu xarit bi. Buñ demee ñoom ñaar yére sax ñoo ko doon nduróole. Yére ñoo ko doon nduróole di ko wax vie privée am, su doon ut ay ñaan sax moom la da àndal, secret maam nam yu bëri ñu xam ko. Mu dem nag ba kooku takk ndaw si, ñoom ñaar seen xarit nii, te lu si gën a metti ñoom ñaar ñoo takkaloo place.
Loolu metti na.
Moo xarit bi ñoo takkaloo place.
Lu gën a metti loolu.
Da nga naan àndandoo.
Waaw, mu dem ba takk ko, waaye tey ji sëy bi moto 3 ans fasa na ñaareel bi. Mu mel moo tax am na loo xam ne tamit léegi yéen ñaar tas ngeen ñaar ba pare yàq seen diggante. Moo tax lépp loo dugg rek da nga kaa war a xalaat bu baax a baax.
Namm daal foo demul. Kenn du namm it, yaa ngi may dégg loo ma sa gis. Wax ji, wax ji, wax ji. Nañ leen waxante dëgg nag. Ndax ñun njëkk suñu bàyyi ay góor lañu nag. Waaye réew bu tojee rek góor a ko toj. Réew mi
Jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité de, foo toogoon fii nga war a toog.
Soxna si waaye li ma la wax dañ de. Dëkk bu retraité rek góor a ko lañ set. Barke Sëriñ Tuuba. Mais bu dee ñun jigéen ak jigéen rek ñu amuñu problème nag. Nañ ko start, gis nga ñun jigéen ak jigéen. Ñun amuñu benn problème. Na suñu biir yi fees. Ñu xaw a diwu tuuti. Ñi nga xamante ñooy diamant noir ñu def diamant noir. Yaa ngi ma gis nga ni diamant noir yi féetee. Xam gis nga ni rouge féetee. Mais lépp na gaañ. Góor ñi nañu may jàmm. Te bañ a sunu ndoxos bakkan. Te xam ne kat ndox raxas boo gis. Ndox yaa ca bari rek. Waaye ndox la woon.
Ndeysaan.
Nañ ñu bàyyi ñu muñ ak suñu borom kër yi toog. Sëy suñu sëy jaamu Yàlla. Ndax jamono ji boo gisee xale yi jigéen yi taxawaalu, ah. Gauche ak droite yi bari. Góor ñi yaru kenn. Moo tax xale bu jigéen bi ki sox takk woo liggéey. Takk sa ndigg li, serré ceinture. Dem liggéey yi. Wallaay di nga jot sa takku sa ngaram te loo riiti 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 riiti.
Mu tëla. Mu tëla, waaw, loo riiti riiti mu tëla.
Loolu beneen thème la ci biir.
Beneen thème la si biir thème yi. Boobaa dinañ ci ñëw te dañ ci ànd ak yow, ah. Waaw kay. Boobaa dinañ ci ñëw, incha Allah dinañ ci ñëw te boobaa yow la ñuy dalal, ah. Ndeysaan, nee naa la yow ñàkk laa dalal erreur la. Ñàkk laa dalal erreur la, ndax ndeysaan sa kii bi dangaa baax wax dëgg Yàlla te danga ciy am lu am solo. Laata ñuy dem rek si sunu sponsor ki nga xam ne mooy Saabu Santana, dama bëgg rek régie ñu wax ñu ñaata minute rek lañ daal di dese. Way ca di ñëw si rek li nga xam ne mooy sunu sponsor na, nee naa la ñun duñu dem sans ñoom. Waaw kay, muy Saabu Santana ak li nga xam ne mooy karité gi ak li nga xam ne tam mooy abajada gi. Maasu, loo wax si loolu?
Ah, gis nga, jëlal ma mamati lu muy laal.
Saabu Santana.
Kon leer na nañ. Mu jël diw bi, ah, karité bi.
Waaw kay.
Lu am solo, ah. Lu ci mel ni karité bi.
Njëriñ gi, njëriñ gi.
Njëriñ gi ci nekk.
Waaw kay.
Saabu Santana bi nee nañ boo koy sangoo, sa yaram day oyof tol. Lépp lu ñu defoon sa kaw muy sëf, boo koy sangoo da koy wàcc ba mu ne nekk, dootoo ko yëgati, da ngay oyof. Waaye lii di abajada bi nag, ñi nga xam ne dañu amee sinusite mu sonal leen lool, da koy saafara. Day saafara bëñ buy métti. Boo dammee war a foroote wu, ñu la koy bësal, jaru ngay foroote wu. Abajada bi ngay diw rek, mu daal la nga am tan.
Incha Allah.
Waaye li nga xam ne moo di karité bi tamit mu doon karité bu baax. Dina la jox teint waaye na defar Sa yaram. Soxna Aada mi, defe naa mu ngi laal ci karité bi.
Bu baax, bu baax sax.
Xam ne mu ngi koy am.
Bu baax sax.
Ma bàyyi rek Mame Maty moom tamit mu laal ci saabu Santanaane, suñu sponsor boobu noonu.
Ayca.
Ah waaw, saabu Santanaane man boo leen ko laajee yàqu ko la.
Ah.
Xanaa gisoo leen ma ak par rapport ak bi may soog a dugg.
Waxaatal.
Temps yi may sol jàllaabe ba. Ak léegi.
Duñu benn.
Bokkul de.
Am na différence.
Laay laal nag ndeysaan, sama mbokku jigéen ñi, gaaw leen ngeen wut si te xam ne nag ñun jigéen ñi lu ñu yomb téye dafa yomb torop. Boo leen ko sangoo, macha Allah, loo leen bëggoon seen yaram da ngeen koy daal di am. Même karité bi dee leen si frotté seen jëkkër yi, ndax tamit day wàcce coono li fatiguement li nga xam ne tamit mooy liggéey ak lépp, macha Allah, da koy dindi. Gaaw leen ngeen wut si gaaw bala muy jeex. Damay jënd yépp de yóbbu ko kër ga. Ah, soxna Adama.
Nga desal ñu si rek, nga desal ñu si. Ayca Rési, nañu wax rek ñaata minute moo di ñu dellu si waat rek si lii nga xam ne mooy émission bi. Ayca, mu mel ni nag 15, 5 minutes rek moo si des ah.
Dese nañ lu bëri.
Ah, daa mel ni damaa xiif de wala?
Waaw, dafa mel
Ah, kon laa la 15 minutes. Ah, ayca, xiif gi la de, bu leen ma si waaw.
Comme te ñu ngi wax ci xarit rek. Dellu si waat ci émission bi. Man nag dama am ay xaritu démb. Am ay xaritu démb. Bu baax, ndax léegi laa cof ku ci mel ni Bintu Ngom ak Aïssatou Ndiaye. Dama amoon ay jafe-jafe.
Ndeysaan.
Ñëpp wan ma ginnaaw. Am ku leen ne kooku seen xarit la, ñoom ñoo ma téyel seen bopp. Fu ma ne ñu wër ma. Bintu Ngom du ma ko fàtte, ah. Sama xarit la. Ku ci mel ni Aïssatou Ndiaye, keroog moo ko gunge bi may seet. Fu mu taw di ma défendre. Aw ma fayam, yàlla na ko Yàlla fay.
Amiin.
Li muy xaar ci ëttu bawen boobu, yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, Amiin.
amiin. Di ko yóbbuwaat. Waaye nguy si bi du ma ko fàtte sama ñooñu ñoon ànd xale. Day faatu kànji bi may xale. Dégg naa dama laan jooy. Sama yaay ne ma looy jooy? Ma ne ko yóbbu ma kër ñoom day faat, tey fa laa bëgg fanaan. Ñooñu ba tey ñoom lay àndal, dañ ma bëggal seen bopp. Fu ñu fekk nit di wax si man lu ñaaw, balaa maa ñëw ñoom faj nañ ko.
Dëgg la, loolay xarit.
Loolay xarit.
Loolay Ba tey masuma changé xarit.
Loolu la xarit di jëriñ.
Suñu koñ maa nga fa. Ba may xale ba ni ma toll, suñu koñ bi ma dëkk, aw ma fa benn xarit. Aw ma fa àndandoo. Ñi ma laan àndal démb ak bërki démb, bokkuñu koñ, dañu bokku daayira, waaye dañ ma bëggal seen bopp. Yàlla na seen jàmm yàgg.
Allahumma amiin, amiin.
Ñoom ba tey laay àndal. Ñu may xamal nit ñi rek, àndandoo am na, waaye xarit tamit am na ba tey.
Ay ca, àndandoo am na waaye xaritam am na, waaye li ñuy laajte mooy ndax ba tey mooy bëri na, ndax léeg-léeg gars yi kii de.
Waaw, wax nga dëgg de, àndandoo moom ba tey mu ngi am.
Ah, Nitro de nee na xarit am na moom. Sama caméraman boobu nee na.
Nitro mu ne la xarit am na. Moom ami d'enfance dafa am. Ñu ànd xarit, xarit xale. Ni ñu màggee, ami d'enfance am na. Waaye ma ne boo yóotu koñ bu ne boo fa bëggee dem am fa xarit.
Billaay, am na ba
Da ngay sonn rek. Yaa ko teg sa bopp.
Di nga gis nit wóolu lool, def ko xaritam. Wallaay moo koy tasaare. Lu mu ko wax si biir ne bu génne mu ne waaye dégg ngeen diw bi. Moom de xamul boppam. Diw de nee na suba diw dina am nangam. Waaye boo xamoon fa mu ko jëlee, diw mii de gaar na kaat kaatam. Mu oo xaritam, tabax këram, oo xaritam wax ko ne lii de maa ko am. Nga ne moom mbaa du faramason. Sa xarit bi nga
Bëri na fi de.
Dëgg la de. Sa faramason.
Billaay, dëgg la.
Mu leer que ne xaritam bi li mu am da koo ñafe bi muy xale ba tey ba mu màgg.
Ndeysaan.
Moom ko nga foog ne xaritam mu iññaane ko.
Ndeysaan.
Maa ngi ciy déglu démb benn émission bu ma doon déglu. Nee na xale yi ji góor ñi kat la. Góor gu iññaan nag moo gën a bon.
Yàlla musal. Akay dëgg.
Xarit bu góor bu la iññaane moo gën a bon xarit bu jigéen. Ah, ba pare ñoom ñeent lañ, nee nañ quatre personnes. Nee na ñoom ñeent ñëpp di ànd. Ñaar ñi ñoo beru. La seen xarit boobu am ba sut leen raw leen. Nee na ñu def ko histoire ba seen yaay yi laan ànd, ñoom ñooñu seen yaay yi dem ba àndatuñu. Ndax xarit bi nga xam ne moom la Yàlla dimbali si biir si ñoom ñeente ñoom. Ñaar ñi nga xam ne ñoo iññaan ñoo koy waxalan. Jaral leen ñuy dem ci sëriñ.
Ndeysaan. Am na.
Ci dem jaral leen ñoom ñooñ mu foog ne ay xarit di dem ci sëriñ ba moom mu jot si, ay yaayam jot si, ba yaayi féewaloo.
No.
Xarit amul de, am na de. Mais àndandoo yi nga foog ñooy xarit, ñoom ñoo gën a garaaw.
Moo ëpp.
Am na, ñoo ci ëpp nag.
Ñoo si ëpp, ñoo si ëpp.
Instant bi jamono ji ñu toll nii, ku yaru rek la sa, ku yaru rek la sa
Billaay, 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 ndax keroog
sa nitu démb.
Waaw.
Waaw, dafa bëri ñoo xam ne
Dalay jaral sax.
Léeg-léeg da ngay am, boo amee loolu yëpp moo lu koy waral mooy da ngay am léeg-léeg da ngay am nga bew bàyyi ñi nga, waaw kay, may xarit ñi lay jay nag, ñi lay jay, waaw kay, ñi lay jay. Moo tax léeg-léeg tamit dara dina la dab rek nga daal di fàtte say nit dem alal bu mu la fëkk ba nga fàtte ñi Ñi démb ñi. Da loolu rek dama si ñëwaat si loo xam ne tamit fan yi rek ñoo ma ko doon wax, sama ki benn mag mu expliqué si programme bu mu doon def ak yooyu, bañ koy wax yëf bon daal. Waaye si vocal ba ki wax lu bon, ah, ba mu passé mu moo ñëw mu déglu vocal bi de, kooku ñëw di ko ab yére ne day dem programme.
Bari na ci.
Dama la koy jox.
Ah, xoola da moo ko ko sol, wala moo ko ko solal sax, moo ko ko solal.
Lay yàqal kooku moo lay ñooxu.
Waaye nag dafa def erreur. Gis nga boo may yàq.
Waaw.
Ba ma xam ne danga may yàq. Yaa may dégg ne nit ñi yeew. Nga bañ ma ba ma xam ne danga ma bañ. Te nga ne woon sama xarit nga woon démb. Du ma la solal sama yére.
An kay da nga koy solal.
Ma may la si benn.
Du ma la solal sama yére, xam nga lu tax? Da leen di jaral lu ne ngir ñu yàq la.
Wuyu ma, Yàlla bu la Yàlla dog. Loolu secret la, ma may la si tuuti.
Ci lu wér.
Xam nga loolu solal yére bu nga koy solal yére. Tey jii bu si namoon dara, bu ko simee ko, ah, bu si namoon dara ca moom lay këpp. Ma jox la secret boobu, dégg nga?
Waaw, baax na, baax na pour mu jox ko yére.
Waaw.
Waaye mu jënd yére jox ko boo xam ne buñ demee du ñëwaat ci man. Waaye du ma la.
Déggoo li ma la de, da koo mayaat. Lan moo tax mu solal ko ko? Loolu gaaj laa, gàllaaj la, dama la koy may, loolu gaaj laaj la. Tey jii ku la ñaan sol lépp lum ca namm, boo ko ko solalee si jëmu boppam moom lay topp.
Parce que yow sa ñàkk.
Waaw kay.
Waaw kay.
Mi ngi noonu.
Boo yére bi dellu sewaat ci moom, foofu laa waxee, maa ngi ci fi nga waxee ba tey.
Waaw.
Yére bi mën na ko jox.
Allah accu du delluwaat si man, dama lay wax ne maa la gën a gore.
Parce que yéene woo ma jàmm.
Man la jëlal rek.
Jëlal tey ñu dem sama ñax. Waaw, ndax nit ku la bañ moom chaque jour de ñaan Yàlla muy dund ci sa ñax.
Jeex na.
Acca, mu ngi noonu. Yaay Seex.
Laay gis nga li mu wax ni mooy dëgg. Gis nga man kama gën a
Dama naa la jël jëriñoo sama ñaq rek.
Yaay Seex, ñu may ko kàddu gi, ayca.
Gis nga yow soxna Adama, man kama gën a bañ laa gën a mën a jox sama alal.
Loolu la day ruus.
Ndax tax ma la jox sama alal, xam nga mooy lan? Man yaay Seex laa te jaaxaanaa laay tëddee. Yaa may yéene la bon, waaye du ma la yéene la bon. Te it gis nga nit ki loo koy yéene, loo koy yéene te di ko def, suñu borom dala koy delloowaat. Suñu borom xol lay fay, Yàlla na Yàlla def suñu xol yëpp leer.
Amiin.
Doole sëñ Fallou.
Amiin.
Xol yi Yàlla na ko Yàlla leeral.
Amiin.
Gis nga bu xol yi leere rek, lépp xol ak li naan caméra. Caméra Yàlla gën a wóor.
Bilaay.
Caméra Yàlla kenn da ko am.
Kenn kenn am.
Caméra Yàlla wóor.
Bilaay.
Nëbbul Yàlla. Ndax moom caméra moom du ma sa fay.
Bilaay.
Te bu ëllëgee boo demee àllaaxira mu tegal la sa film.
Nga naan lii fu ma nekkoon.
Ne la kii kan la, nga naan est-ce que du man, mu ne la kii kan la, nga ne man la.
Moo gën a
Lu waay di def daal na doon lu leer.
Bilaay.
Réseau. Am réseau. Réseau de réseau dafa mas a manqué.
Est-ce que du man?
Est-ce que du man?
Mbaa dañ maa
Naa yan da ngaa juum.
Lu waay di def daal na doon.
Ah.
Mbaa montage.
Waaw.
Dafa amul montage.
Mamati.
C'est la direct.
C'est la mayaat ko. C'est la.
Je dis c'est la direct.
Mamati jëlal.
Dinaa jéem di làkk
français.
C'est la direct.
C'est la direct. Direct, ok.
Merci beaucoup.
Merci. Merci. Waaw kay.
Français amul faute.
Amul faute.
Français xam nga damay làkk français.
Waaw.
Jànguma, je fais pas les bancs, mais il fallait que, mais il faut que je te parle français.
Ñaw.
Devant tout le monde. Rien de mal, hein.
Rien de mal.
Rien de mal.
Je parle beaucoup.
Beaucoup même.
Ñaw.
Il faut bien parler français.
Ayca Mamati, on parle d'amitié, ah, loo si wax ayca.
Ah, gis nga soxna Adama, yow tamit wala bul ma jéem a ruus.
Ah, mbirum xarit la ñuy waxtaan, on parle d'amitié, loo si wax.
Gis nga maa asu waxal si soxna Adama.
Waaw, sa amitié démb yi rek, sa xaritu
Sa xarit en face yi.
Na wax xarit rek.
Waa des fois.
Kon ñëw leen si xarit. Lim ma wax léegi nee na xaw ma ko de, xaw ma ko. Bu ma dugalee si baatu olofal nag dama koy fekk.
Waa ayca, yaa ngi ka kii de, daa mel ni 5 minutes mañ des, ayca.
May profité rek ndeysaan di wax si sama xaritu démb yooyu. Ñoom yaa xam te nañ ba ñëw kel ndeysaan, foofu laa cosaanoo.
Ndeysaan.
Ndeysaan, du ma ko fàtte mukk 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 mukk. Ñoom dañ maa bëgg comme dama bokk ak ñoom ndey ak baay. Bi may soog a bi may nuyoo noonu ñoom laa doon wax, muy Awa Ndiaye ndeysaan ak Absa ak Fa Ndiaye. Nee naa ñoom ba ma nekkee tout tànk ba léegi maa ngi ñoom ñooy ànd. Su ma demee bay ñibbisi sax ndeysaan dañuy jooy.
Ndeysaan.
Dañuy jooy bañ ma ñibbisi. Ndeysaan, ñoom liñ ma tàmmal sax dama koo tàmm ba fu may dem moom laay yóbbaale. Affaire comédien di fo di reetaan di xàqataay di def yëfi dof. Yooyu dama koo tàmm ba ndeysaan fu may dem dama koy yóbbaale. Maa ngi leen di gërëm di leen sant bu baax. Maa ngi nuyu sama mbokk yooyu nekk si kel tamit, di nuyu tamit sama maman. Dama koy nee naa yow du ma fàtte di la nuyu benn yoon ndax dangaa am loo def si man. Maman Ngone, waaw kay, di nuyu Ibou Ibo ngi noonu, xaritu bébé Fa ak Nitro, duma leen fàtte yéen tamit ak am tamit.
Doo tëj de, bu ñuy tëj doo tëj de, waxal ci xarit bi.
Damay nuyu tamit, duma fàtte sama maam, kooku sama xarit la, maam Ayda Ndiaye ak maam ñoo man ñëpp samay xarit lañ, barke Serigne Touba.
Rawal.
Ah.
Amoon noonu.
Amoo noonu.
Amoon noonu, man ñi ma bëgg a bari moo tax fu ma toll dama naan macha Allah ak maam Sophie Ndiaye, ñooñu tamit samay xarit lañu. Ah, neex ceeba ngi noonu, kooku mooy sama xarit bi, sama jabari papa.
Waaw.
Sama jabari maam.
Ah, kañ lay jeex?
Muy wali wali. Neex ceeb.
Ay ca, ñëw si thème bi rek. Waaw maam.
Kon il faut ma wax si
Ay ca, ay ca, ay ca, yaay Seex, da ngay daal di joxe rek sa dernier mot rek, suñ paree ñu tàggoo.
Waaw, comme niñ ko waxee rek.
Nga mun ngaa tàgguwaale ah.
Man daal xam naa ci leen ma juddoo ba tey aw ma xarit, mbaa su ma amee xarit, man xaritu góor laa ëpp lu may am. Man góor a ma sopp. Xam nga loolu day am. Day am ñi nga xamante ni bi ma nekkee petit ba grand. Ah, man homme rek mooy sama xarit. Waaw.
Waaw, loolu day
Sama papa xam na ko ci man. Sama yaay xam ko ci man.
Waaw.
Maa nga dugg ca karaté ba, maa nga dugg ca basket, man jigéen góor laa defoon sama bopp. Waaye xanaa jigéen góor du am xarit.
Waaw.
Loolu Ndeysaan.
Man jigéen góor laa ma xarit.
Fi nga ko def sax.
Yàlla nañu Yàlla jàppale nag.
Kuy sa xarit?
Kuy sama xarit? Ah, actuellement ni kuy sama xarit, yaa ngi may dégg, man Ndeye Gueye mooy sama xarit, jabaru Moustapha Selo El Pistero.
Waaw.
Ndax it ñooñ dañ maa yar, ma nekk xale bu ndaw am 12 at dugg ci ñoom. Ñu bëgg ma, gëmewu ma. Xam nga boo ma gisee sax may dox sax danga naan Moustapha Cissé Lo ma jur ma. Ma jóge ca loolu dem ca Fatma Lo. Muy xale boo xamante ni yaa ngi may dégg, su ma nee salaamaaleykum dama jox 12 mbubb la may jox. Loolu lañ koy waxee.
Waaw, 12, waaw.
12. Jox ma ñaari dàll. Defar ba mu baax. Su ma demee kër Moustapha Cissé Lo ca Yoff rek, lu ma neex laa def, ginaar a ngi, yàpp a ngi, dama daa ngi maafe.
Ñëw.
May ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla guddal suñu fan.
Amiin.
Yàlla jàppale ñëpp, jàppale état ak ñëpp, na ñëpp dal jàmm.
Amiin.
Ci barke Cheikh Fall. Am déet?
Waaw.
Kon nag li ñuy wax ci xarit daal mooy loolu, ndax ñun ñii sax nag bu yàggee ñu nekk ay xarit ah.
Doon nañ ko sax.
Bu dee pelloo nii, di waxtaan, di kaf, di ree.
Ay xarit lañu.
Ay xarit lañu, kon mën a tàqale fi mu nekk nii.
Kenn.
Kenn mënu ñoo tàqale.
Xanaa dee.
Damay yàqamti sa
Naa dee.
Da nga yàkkamti émission ñëw.
émission bi chaque jour muy am.
Ñëw.
Parce que da ngay xool yaay moom mi yaay seex la ah. Njaaxaan la féetewoo. Ñu ne déetoo, waaye sunu mbokk mi nga xamante nii mooy borom kër gi. Di soxnaas borom kër gi. Di yaay seex.
Xëy na seex bi day waaj a ñëw.
Day togg ba mu neex di ko joxe.
Ak a ñàkk ki ñaan.
Barke Sëriñ Tuuba.
Billaahi.
Mu borom këram kenn waxatu ko.
Boo ko waxee rek mu ree, ma ne ko man tamit fay biram doo ma
Waaye xam nga ba des na.
Ayca.
dàqaree. Waaw.
Ok.
Dama ne mama wodd moom it maa dem sama kër, jóge sama kër ñoo fekk fa ñaari complet. Man ne sama borom kër ku moom kan moom bi robb.
Ndeysaan.
Mu ne ma rob bi xaw ma ko moom de, ma ne ko rob bi di nga xam ko moom. Ku moom rob bi saa waay, ma ne ko dinaa ko sol weer la ba nga mel ne géej gi.
Waaw.
Bu ne yéen góor nii nga ne ku génn ngeen raasaatu. Tey ngay xam raasaat tey. Sol rob bi génn tëll, mu ne ma waaye yaay seex ana musóor gi. Ma ne ko kon yaa bëggoon tas sama kër yow.
Ayca, yaay seex, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax ah, jaay di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Mamati, dañuy bàyyi rek ñu daal nga daal di tàggoo, soo paree rek daal jox ki nga xam ne.
Asu si ay liste na.
Ayca, yow kay jël nga avance, xam naa liste bi bëriwoon moo tax nga jël avance.
Léegi ma raw ma. Waa kay soxna Adama, émission bi am na solo lool. Ndeysaan, képp ku si amoon sa xarit ku nekk di nga daal di xëccu def ko xarit. Képp ku daan weer sa xarit ku nekk di nga ko jéem a suufee te nëbbal ko bu baax a baax a baax, ndax loolu la ñu am si àdduna. Ndax fi mu ne nii jamono ji daa daal di jeex ba pare. Ku la xëcc ku nekk rek def ko xarit rek te Yàlla tax, ndax loolu la ñu am si àdduna. Ndaxte ku gis ana diw nga ni diw dem na, ana diw nga ni diw dem na. Kon dañu daal di dëppu delloo suñu xel si suñu borom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, kon boog damay daal di jaajëfal, di nuyu sama am di jàmm yi, di nuyu tamit sama cameraman yi ñaaw yi. Chaque jour ni ma koy waxee rek, nee naa ay xale bu seen loxo bu setee ñu mun a bokk ak ay mag, ndaxte ñoom li ñuy def macha Allah dañ koo mën te sawar si loolu. Dama leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Di dem ba fee di duma taay di nuyu soxna Jaara boroom nee naa ko yow buñ la waxee Jaara rek nga ni Mbàkke, loolu rek dafa doy sant. Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Maguette sama doomu bàjjen la, di nuyu neex ceeb. Nee naa man ñi may ceebal moo bari, muy mami ja jawari Modou baaxam, dama koy nuyu bu baax a baax a baax.
Kañ ngay tëj? Liste bi kañ lay jeex?
Ma tëj.
Liste bi kañ ngay jeex? Da ngaa jëloon avance nag.
Kon tëj naa.
Ah.
Waaye dagg naa liste yi.
Ayca, ma asu.
Jëloon na avance.
A jëloon avance, ma asu.
Ah, man ni nga may def.
Borom deux feuilles yi.
Waaw.
Ayca.
Waaye ma jël liste yi.
Non, fu ne jox naa maa ko jox ndànk. Waaye comme niñ ko waxee rek, tey émission bu amati solo bi ñu defaat, muy xarit ak àndandoo. Mu doon lu am ci dëkk bi. Xarit am na, àndandoo am na. Waaye nag àndandoo yi tas dëkk bi ñoo fi gën a bëri jamono ji. Di am contentement nag di bokk ak yéen saa su ne plateau bi.
Ndeysaan.
Sama fan.
Ok, sama fas.
Waaye nag sunu am invité bu ñaaw bi, yaayu Seex.
Ndeysaan, yaayu Seex, waaw.
Balaa muy jeex.
Yaayu Seex.
Ndax yaayu Seex la, Ndey Fatou Yaay Jaata Njaay.
Ndey Fatou.
Waaw, borom Sénégal.
Njaay.
Lay jaajëfal. Waaye nag Ndey Daat mi nga xam ne daan nañ bokk ak moom plateau bi.
Jaajëfal bu baax, ndeysaan.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Di nuyu sama mag yi nga xam ne sama seex la, sama xarit la. Maa ngi koy béggee di ko ziar. Awa Seex, du ma ko fàtte. Sama jabari ci tur, sama mag ya, ñoom ñëpp, famille Fallène, fàttewuma kenn. Maa ngi leen di nuyu di leen ziar, macha Allah. Yàlla na seen jàmm yàgg. Netoro, Netoro, yaa ngi may seen. Maa la bëgg fii, sama cameraman bu ñaawul bi. Ah, sama caatu kër gi, maa ngi koy nuyu, Ibrahima, nuyu naa la di la ziar. Waaye Installation bu nice bi, Yàlla na sa jàmm
Ibrahima Khalilullah.
Wëz
yàgg.
Amiin.
Mooy wëz.
Ba say may di baawaan.
Moom danga naan ko wëz rek mu ree la.
Borom baax la, xale bu di nuyu Fan Mata, yaayu Seex.
Yaay Seex, waaw.
Baax, sunu technicien bu ñaawul boobu, Séeri Maguette. Ba kañ ngay sàjj?
Doo leen wax Ndey Ndaak na ñibbisi.
Ayca, ñibbisil.
Waaye nag di leen ziar, di am contentement. Émission Tolluwaayu Jamono, ma bàyyi soxna Aada mu daal di wax ak gars yi.
Ayca, ayca, jërëjëf, di santati bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu ngi leen di santaat bu baax, di amaat mbégte rek di leen man nii dama bu may toog ak yéen damay bég. Ndeysaan, du ma bëgg sax émission bi jeex ndax ni ñuy mel. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye di jaajëfal ñi nga xam ne ñoo toogoon di ñuy seetaan, waaye taw rawatina ki nga xam ne mooy kilifa kër gi. Ñoo ngi leen di jaajëfal. Nee naa leen saa su ne ñun ngeen gis, waaye liggéey bu rafet bu ne xale yi ñoo koy li. Nee naa bu ma limee damay juum. Waa kay, bu ma limee damay juum. Waaye tamit di ziare bu baax a baax ki nga xam ne mooy sunu yaay, sunu yaay. Yaay nan nga koy wax? Yaay nan? Yaay May.
Yaa May, waaw.
Waaw, yaay, yaay. Ah, sunu yaay jooju. Waaw, amin, amin. Ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, sunu yaay jooju, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit duñu fàtte tamit ki nga xam ne mooy Ma Mati si teraanga gi. Ndeysaan, nee naa la ginaar yi neexoon na lool ak jus yi. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Rof nga ko ba mu baax, lépp kii na. Ah, teraanga gi bëri na, macha Allah. Waaw kay, salade de fruits yi lépp bàyyiwul dara, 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 dara.
Modou Makhtar, sama sëriñ.
Waaw kay.
Yàlla na jàmmam yàgg. Séeri Ami. Waaw, waaw. Aminata Jaw lay doon, mu bëri doole.
Ayca, ma Asu tëjoon nga daa mel ni de.
Te sama sëriñ laa seet.
Ah, ayca.
Nga damay daanu. Ku nekk sa sëriñ.
Ndeysaan, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na xéewal gi yokk, ah, ba ñuy dem ba ngay def di teg mission yu baax a baax a baax, di woo gars yi, ah, ñoo nit. Macha Allah, xéewal gi neexoon na lool, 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 ak li nga xam ne mooy salade de fruits, ah. Ayca, waaye tamit di souhaiter un joyeux anniversaire à Maam Say. Waaw kay, bu la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Waaw. Waaw, de santé, de prospérité, waaw.
May leen ko happy birthday to you. Maam Say.
Ndeysaan, man xaw ma kañ la ñuy tëj.
Séeri monsieur le ministre. Wala monsieur le lan la moom nit ko.
Ayca, beneen yoon si beneen émission. Xam naa ne ñoo ngi léegi, ñoo ngi si wàccaay Tabaski, incha Allah dina daal di indi li nga xam ne mooy yu baax yi, xeet yu baax yi rek, lii di mode yeeg ñaw yeeg, waaw, jaay yeeg yëpp, ak di waxtaane tamit, waaw. Si la ñuy ñëw incha Allah. Nee naa leen xaar leen ñu saa su ne rek, Tolluwaay Jamono di leen indi ay thèmes yu doy waar. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
سلمت من الأحداث ترى مع الرجال ربي لم يكن مرتجى.